Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp geek bàyyi xel gi. Saa bu nekk dañuy àddu wax ci meeting bi nga xam ne rek daal nay xewoon ca Mbour ni ki démb, mu di rek la coalition Diomaye président bi nga xam ne rek ñoom ñoo doon sargal ki nga xam ne moo di président Diomaye ngir rek mu fësal bilan am, waaye itam wax rek lan la jot a def ak itam lan rek la bëgg moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb ca diwaanu Mbour. Ginnaaw nag woote ba nga xam daal na koy woote, ñu gis fa rek ab mbooloo bu takkoo takku. Moom président Bassirou Diomaye Faye ni ki démb nag ñoom daal nañuy teew ca Mbour, mu mel ni rek ay car daal nay bàyyi ko fu nekk rek ca gox ya féete ca diwaanu Mbour, fu ci mel ni Ndiaganiao ba Bambey ak yeneen ni raison yoo xam ne rek li nga xam ne moo di ay woto daal na fay bàyyi ko sëf ay nit indi leen ca diwaanu Mbour. Ni ki démb nag ñu bari ci ñoom doon xaar ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir rek mu teew ca ndaje moome. Finalement nag moom son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jëwul teew ca ndaje ma. Ki nga xam ne nag moo di Aminata Touré, Serigne Gueye Diop, Abdourahmane Diouf, Maître Tall, ñoom nag bokk nañ ci ña nga xam ne rek ñoo daal di animé boobee ndaje ni ki démb nag. Mu mel ni rek daal nañ fay gis mbooloo mu takku, waaye nag lenn ca réaction yi nga xam daal nañ koy jot a am ci ñenn ci Sénégalais ya fa nekk rek, ña nga xam ne ñoo di ndaw ya féete foofee, ña nga xam ne daal nañ leen dékk micro, la ñu xam ne rek moo di seen meeru gox nag moo leen daal di fay ngir rek ñu daal di fay teew. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal ñu bari ci Sénégal yi ñoo ngi ci daal di àddu ginnaaw nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoon wi nga xam daal na koy jël jëm ci mbirum politique bi le. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ni ki démb ca diwaanu Mbour, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb rek dafa daal di woote li nga xam ne moo di benn appel ngir rek daal di remercier mbooloo ma fa nekk, waaye itam di wax ne rek gis na seen taxawaay. Loolee daf koy gën a yokk jom, daf koy gën a encouragé ngir rek mu gën a góorgóorlu ci liggéey gi nu ko dénk, mu di rek Sénégal ak li ko wër. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb rek la ko daal di xamle, daal di woote appel devant ñi nga xam ne rek ñoo fa daal di daje. Mimi Touré nag moo daal di assister mbir mu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji ñu bari ci Sénégal yi ñu ngi koy daal di addu, di ko daal di taf ci réseau yeeg fu nekk. Mu mel ni rek daal nañ fay nemmeeku ay nit, ñoom la ñu xam ne rek moo daal ñoom ña fa dajee añuñu, lekkuñu, ndax maam daal lekkuñu naanuñu, ndax dañoo daal di xiif lool. Mu wax ne rek dañ leen a digoon ay añ ak yu ni mel, waaye nag finalement mu jëmul leen koo jox. Mu nekk nag loo xam ne ñoom jamono ji ñu ca bare bari ca mbokk yi nga xam ne ñoo fa daal di daje, ñoom daal nañuy wax lu ni mel, di wax ne rek daal jamono ji ay coono képp lan jànkonteel, ndax kat ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ doon xaar mu teew ci ndaje mu, mais finalement rek am na leneen lu ko daal di empêché mu daal di woote moom président de la République bu Sénégal. Ñu àndandoo teewlu image yi nga xam ne rek jot na tukkee foofee ca stade Caroline Faye bu Mbour.
Moo leen indi tey?
Ñun xanaa rek supporter Sonko.
Sonko.
Waaw.
Kon du Diomaye, Sonko ngeen supporter.
Diomaye Faye mii la ñuy supporter.
Wala da ngaa juum ne Diomaye?
Dama juum, Diomaye sama séréer bii moo ma yëkkatee Bambey ba fii.
Bambey ngeen jógee, kan moo leen yëkkati ba indi leen?
Ñun.
Waaw, kan moo leen jël en charge bi ngeen di ñëw?
Baye Sey.
Baye Sey.
Waaw.
Ñaata bus ngeen fa jëlee wala ñaata car?
Ñun bëri na. Waaw.
Mais bi ngeen ñëwee ci condition yi ngeen nekk nii baax na wala depuis lors ba léegi am na ci yu bëri yoo xam te ne manqué na leen?
Waaw, manqué na kay, ndax naanoon añun. Waaw.
Dañ leen ko waxoon ne bu ngeen ñëwee dina leen ko jox?
Déedéet, waxuñu nu ko kay.
Mais xanaa bu ñu leen indee war leen ko jox.
Ah, ñun ñoo xalaat ne bu ñëwee di nga añ rek de xanaa.
Mais boobu ba léegi gisoo leen dara?
Déedéet.
Fan ngeen bàyyeekoo ngir ñëw fii ak naka ngeen ñëwee?
Waaw, yow de Louli Sindiane lañ bàyyeekoo.
Sindia.
Louli Sindiane, Louli Sindiane.
Louli Sindiane.
Waaw.
Ok, kan moo leen indi ak ci xëy na yan condition ngeen ñëwee ak lan moo waral teewaay bi?
Yooyu ma ñun amuñu xaalis. Waaw, ñoo ngi nii de, ñoo digoon añ, gisuñu ceeb, te ceeb moom xam nga lim ma jaral moom mooy loolu.
Dañ leen digoon añ te joxuñ leen.
Waaw, joxuñu ceeb, dañoo war a añ.
Añ rek lañ leen digoon wala xaalis itam?
Añ kese lañ tegoon de, waaw.
Mais añ bi gisoo leen ko ba léegi?
Non, gisaguñ añ de, waaw.
Kan moo leen ko digoon? Kan moo leen wax ne bu ngeen ñëwee dina leen jox añ?
Ah, ñu jiitul rek, xam nga daa am ñu nekk suñu kanam quoi, mooy loolu, waaw.
Kon instant bi ba léegi añoo leen?
Añaguñ de, instant bii nii xam nga damaa xiif quoi.
Kon séeréer yaa ngi.
Ndox tàng la ñuy lekk, ndox tàng, ndox tàng la ñuy lekk, lekk ba léegi ndox set.
Ndox rek ngeen naan?
Waaw, ndox bu tàng.
Tàng jër.
Waay, waaw.
Xanaa amu leen seen numéro leader bi ngeen indi woon?
Kooku dañ koy woo, waaye instant bii mënuñ kaa jot.
Ah, da ngeen koy woo du leen jël.
Waaw.